Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa di nuyu kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty mu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seek champion gannaaw ba mu bëree combat bi nga xamante ni Albourakh Events moom moo ko tëggoon, muy Baye Ndiaye, ci diggante Thiatou Daouda Fall ak Coly Faye, ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak Tapha Tine. Di félicité nag ñi fa daan ñëpp, di félicité tamit ñi fa daan ñëpp. Thiatou Daouda Fall, gannaaw ba mu defee performance, ñu gis ni ci dynamique de victoire yi mu jógee, mu doon bëre combat boo xamante ni combat bi mën nañoo wax ni mën naa nekk premier combat am, ndax dayu combat bi fu mu toll. Di nuyu nag ñi fi fekk ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Papa Mbës, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Dañuy jox Thiat mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Thiat, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay Fatma Dia, di nuyu axlu lamb, di nuyu monde entier, di wax alhamdulilah, di nuyu waa Waalo, di nuyu waa Fuuta, di nuyu waa Casamance bu baax, di nuyu waa Ndar bu baax a baax a baax a baax, di encouragé mbëri bëre woon démb yëpp nekk Géejawaay, xam nga ñàkk di leen wax ni nekkul dama leen ëpp doole, nekkul dama leen dàq bëre, mais Yàlla mooy dogal te mooy maye, man la may xañ leen. Ma leen di encouragé bu baax, di leen ñaanal bu ñu amaatee combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed, waaw.
Thiat, ñu ñëw sa combat ak Coly Faye, dayo combat bi fan la tolloon ci yow?
Fan la tolloon ci man comme nan?
Parce que Coly Faye, danga ne yow yaa ko laaj ñu tëgg combat bi, polémique bi bari bañ gisee li nga xamante ni moom mooy seen côté entraînement, ci côté performance.
Waaw, jël naa ko de, entraîné naa si li ma ci waroon entraîné lépp, waaw, comme yeneen combat rek, mais bii moom métti woon na trop, mais alhamdulilah, waaw, ci côté yëpp, waaw, métti woon na ci côté yëpp, mais Yàlla suturaal nañu, boole na ay nit yi nga xam te ne heure bu ñu gersoo dañ leen di gis, waaw.
Ci côté préparation bi nan la demee? Ndax gis nañ Coly Faye voyagé na fi par rapport ak Thiat, moom mi ngi resté fii, lan la?
Non, ñun dafa jotagul ñu voyagé, bis bu jotee rek dinañ ko def, waaw, mais pour l'instant nii combat yi ñuy préparé dañu toog loo moo tax dañuy toog, waaw, bu ñu génn loowee incha Allah dinañ génn, waaw.
Coly Faye dafa dugg Géejawaay, mu jël la ci li nga xamante ni mën nañu wax ni sa commencement carrière, mu nekk combat boo xamante ni nag même suñ ne Thiat am na ci avantage, mais par rapport ak Coly Faye, le fait que mu communiqué ci ni combat bi moo ko jëlal boppam te xam na fu mu ko yóbbu psychologiquement.
Man doomu mag laa de Fatma, te doomu mbër laa aussi, moo tax yenn wax yi nii mënumaa yóbbu tout. À chaque fois bu ñu waxee rek dama koy jël à la légère, waaw, parce que du ma jël wax yanu ko. Man zéro pression, damay entraîner normal, dallu bu baax, gëm ni damay daan ak ku ma mënti bëre, loolu laa gëm man.
Wax naa ko sànq ci côté performance, gis nañ ni ba nga jógee ci kaw Gournan ba tey yaa ngi say dynamique de victoire, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, mais performance boobu noonu nan nga ko gisee durant boobu noonu?
Waaw, dañuy liggéey rek, topp suñu ginnaaw Papa Mbës ak Lamine Golo suñ coach ak Pape Balla Gaye, lu ñu digal ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. Cheikh Sow tous les temps amuñu fayam, xaarul combat jege si wala combat ñëw pour mu jàppale ñu, dañuy jàppale te Yàlla tax, Yàlla ko borom bi fay.
Ñeme bi nga ñeme woon Coly Faye lan la? Dafa amoon lu ñu la dee da gis nañ da nga koo ñeme, dem nga benn instant sax Coly Faye ne da nga koo commencé sous-estimer ndax le fait que li nga ko xamul moom moo tax.
Non, moom moo ma xamul woon.
Moom moo la xamul woon.
Mais man xam naa ko bu baax, moo tax ma communiqué noonu.
Mais ñeme bi.
Déggoo ma xanaa, man su may bëreeg mbër ak ku mënti doon, damay jàpp ni maa lay daan ba keroog Yàlla di dogal li muy dogal, waaw.
Ñu gis combat bi, Balla Gaye da cee xaw a investir. Suñu nee investir mooy ci côté communication, am fu mu la teg. Démb dañ ko jël mu wax ci yow ay témoignages. Tey par rapport sa relation ak Balla Gaye, bien vrai que ni ba ngay débuté dañoo wax ni Balla Gaye lañ gisaat. Démb ñu jël Père Bécaye mu am même wax ji ak Balla Gaye, seen relation ak yéen. Gis nañ combat bi da cee gën a fees, lan la lu xew?
Waaw, loolu yàgg na de, amaana yéen da ngeen doog a def remarque bi rek, mais relation bu ñu am ak moom moom yàgg na trop, depuis ñu nekk xale la ba léegi. Waaw, du affaire de relation sax, mais affaire de deret la, parce que papa ak sama papa benn lañ, moom ak sama mag benn lañ, te man ak sama mag benn lañ, comme man ak moom benn lañ. Waaw, noonu la demee.
Côté préparation bi am na lu bari lum la yokk.
Bëri na, bëri na trop, bëri na trop, parce que yéen la tul woon, fanaan la tul woon. Waaw, mi ngi ma doon woo di ma conseil, di ma boole ay nit ñu baax, di dox si combat bu baax sax. Waaw, dox na ci de, macha Allah.
Mais dañoo gis sa combat bi ak par rapport ak yeneen combat yi dafa am différence. Ñu gis ne da nga def open press, leader yëpp ñëpp ñëw dal la. Ñu gis tamit ba ci côté mbooloo bi, lan la woon? Dayo combat bi la woon wala dafa am loo waroon a woon, loo bëggoon a wone?
Non, dayoo combat bi la ba pare. Waa Guédiawaye dañoo xippi. Waaw, instant bi dañuy xippi, ñu ngi xool. Noonu la demee. Di ñaan ñu teg ñu loxo ñu ñëpp nag, bu ñu tegee loxo rek am ay mbër, waaw.
Beneen bi mooy dañuy ñëw ci biir stade bi, ci biir combat bi. Ñu gis ni Thiat, sa combat ak Coly Faye, bañ gisee Coly Faye gis la, dafa mel ni Coly Faye da la sàcc doole. Ñu gis yéen ñaar, moom sax wax na ko, nee na moo la ëpp doole. Ñu gis yéen ñaar ba ngeen jàppante, moom am na bi mu la doon fiir su ma juumul ànd ak yow. Moom nee na erreur boobu la def parce que daf laa waroon noot nga toog, mais bi mu la fiiree ànd ak yow ba ci ginnaaw saako yi, mënul ci yow dara. Loolu lan la woon? Doole la woon wala da nga koo suivre?
Damaa bëggoon lan ma toog.
Waaw, seetaanoo Coly Faye?
Non, daf ma da nga nit nee na daf la.
Waaw, nee na erreur bi mu def mooy warul woon ànd ak yow, daw ak yow ba ci biir saako yi. Am na noo xam te ne su la ko def, ah, dalaa waroon na mbiic.
Biij comme biij nii.
Waaw, parce que ne loolu.
Moo essayé na ko, essayé na ko de, daa jàllul. Waaw, parce que essayé na ko, daa jàll. Man action boobu nekkul moom moo ko cherché, man maa wàcc pour dugal sama bopp pour mën a am li ma bëgg. Instant bi may wàcc dugal sama bopp la faax, mais bu mu faaxee sama benn loxo mi ngi ci kaw, moo kale épaule bi. Moom foofu mënul woon def dara, jëm na biij mais bougé wu ma. Bu ngeen seetaanee la mi ngi naan doole feeñ na foofu. Si laa sigi mu dàq plaqué. Yow ko plaqué mu aj ay loxom 6 mètres, xaw ma 7 mètres, mënoo ci moom dara, nga ne yaa ko ëpp doole. Fan nga teg loolu? Ko defee maa gënoon diis, mais poids bi ma jëloon baaxul, dañ ma ko dindiloo ba mot ba mu set. Maa gënoon diis fuuf, billaahi.
Ok, léegi ba tey ci bëre bi, moom nee na instant yi ngay jàpp ba fekk na da nga caxabal, xaw ma da nga koo téye ba benn instant boo xam te ni fi nga tegoon sa tànk bi, loolu moo ko gën a cherché pour mu toog. Mais Thiat, ñu gis ni yow da nga daan xeex combat bi, lan la? Ndax gis nañ da nga daw xeex bi, Coly Faye dalaa dàq xeex wala nu mu def? Lan moo tax nga bëgg a favoriser jàpp bi? Wala dañ ne la say mara, dañ ne la da ngay jàpp ci combat bi lay jeexee, wala lan moo tax nga daw xeex bi?
Waaw, dama am ay mbokk, am ay kilifa rek, ñu xamal ma carrément sa loxo droite warul jug, wala bu demee bay jug dafa war a dal. Non, ay staff ñu xamal ma loolu. Balla Gaye loolu la mu wax, Mbës loolu la mu wax, Lamine Faye loolu la mu wax, Double Less numéro 2 loolu la mu wax. Képp ki nga xam te ni jox naa la nopp, ñoom ñëpp ñoo bokk liñ ma wax, mooy sama loxo droite bi bu jugee dafa war a dal. Te gis naa ne su ma miimee sax moom day daw song si ma, xam ne sama droite bu jugee day juwal ak man, te ponkal xajal si yéen.
Est-ce que nekkul ni daf la dàq xeex moom moo tax nga doon daw xeex ba, wala journée bi ni mu toll da nga doon bañ a def erreur xeex ak moom mu kii la?
Wax nga ko, dama doon bañ def erreur, parce que man lu mënti xew suba dama waroon génn ak 3 points.
Mais jàpp bi, est-ce que forcé woo? Parce que gis nañu da nga yow kut ko kut da nga jàpp ne force dinaa téye. Est-ce que loolu tamit nekk woon benn erreur? Ndax gis nañu da nga forcé jàpp bi.
Daa mel ne du ngeen ma dégg de yéen. À chaque fois damay wax ni ñoom dañoo mën bëre, man ma mën daan.
Non Thiat, yooyu psychologique xam nga da ngay ceeñ ci gars yi rek, mais yow da ngay bëre parce que da nga naan da nga mën daan, mais heure boo daanee tamit ci kaw bëre ngay daanee.
Moo tax man la déggoo ma, ku mën daan jéggi na bëre, moom mi ngi ci daan. Ñoom ñoo toll ci bëre, macha Allah.
Nga daan Coly Faye 2, wan ko ginnaaw, lan moo tax yëkkati woo ko?
Non, du dara.
Dara taxul. Affaire de peut-être fougue de jeunesse bi moo taxoon rek. Waaw, mais moom maak moom musul ñaaw te du ñaaw. Donte démb am na ak ay action yoo xam te ne am na fa, moom du moom nag, mais gars yi mu àndaloon la instant bi ñuy dugg si stade bi. Waaw, mais Yàlla baax na daal, ba jàppalu leen dara, baal na leen. Aha.
Nga daan Coly Faye 2, duñ ne avec la manière, ba tey daan nga ko ba tey avec la manière, parce que ci biir bëre nga ko daanee. Thiat, instant bi fu mu jëm? Ndax tamit am na ay mbër yoo xamante ne ñi ngi ci kaw, am ñoo xamante ne ñi ngi ci suuf. Dégg nañ nag ku ci mel ni Papa Mbës naan Moussa Ndoye, mais fan nga jëm?
Waaw, nekkuma fi di laaj kenn de. En tout cas am naa staff, te promoteur bu si bëgg sama combat xam nga fi ngay jaar. Buñ jaaree fi ñu war a jaar, proposé ñu adversaire bu baaxee si ñun, ñu fay ñu lu ko jar den bëre. Waaw, mais nekkuma fi di laaj kenn.
Ah, mais am na booy yi fi nekk.
Bëréew.
Sa combat Coly Faye, yow dañ laa jël si automatiquement nga déclaré ki nga xam te ne moom mooy Coly Faye, looy daw?
Tollooguma fu mooy maye chance.
Mais da ngay ruux.
Bëréew ma ak benn boy, ci kaw laay xool.
Coly Faye, yaa toog ñu fekk la fii nga ni pare naa pour bëre Coly Faye ba combat bi taxaw. Léegi tey nga ni doo laaj.
Waaw, du ma laaj.
Non, booy dañoo saf nag de.
Démb da ngaa solo yére bi.
Ñi fi nekk dañoo saf.
Waxuma loolu de, dama ndax démb yére bi nga solo.
Yow démb, est-ce que yow tam yére bi nga sol?
Maa la njëkk posé question.
Man munoo maa posé question, maa lay posé question ndax man maa
Loolu émission la. Li du émission ma ne ndax.
Thiat Daouda Fall. Booy yi fi nekk ñoo saf moo tax munoo laaj wala?
Di nga tontu.
Booy dañoo saf de.
Ndax yére bi nga solo?
Booy yi dañoo mën a dóore de.
Ndax yére bi nga soloon démb?
Thiat Daouda Fall, booy yi fi nekk ñoo saf ba ma ne munoo laaj.
Ma ne ndax yére bi nga soloon démb?
Nekk ñoo saf, dañuy xeex, dañuy bëre, loolu moom moo tax tey nga ne doo laaj.
Ma ne Fatma, ndax yow yére bi nga soloon démb?
Waa déedéet moom.
Ok, démb solo woon yére bi, tey yére bi nga sol. Mun naa taxaw démb laaj, tey ma bañ laaj, loolu la. Loolu kese la.
Mais tey daal doo laaj.
Non, duma laaj.
Mais booy nag loo ci wax?
Déggoo ma xanaa, ci kaw rek. Mais laajuma, tudduma benn tur.
Ci kaw a kaw.
Ci kaw rek.
Ci kaw a kaw.
Ci kaw rek, incha Allah.
Ci kaw. Ci kaw ñan ñoo fa nekk?
Xaw ma de, mais ci kaw rek.
Ci kaw rek ñi fa nekk nag, Thiat, ñooñu nag wax dëgg Yàlla nag, ndax ay Moussa Ndoye yi ngeen di wax sax yooyu moom xam naa ne boobu moom Moussa Ndoye du leen tontu, mais ci kaw ñan ñoo fa nekk ci kaw? Ah, booy yooyu noonu.
En tout cas daal ci kaw rek. Waaw.
Ci kaw. Gris 2 man.
Ci kaw rek, ci kaw rek, tudduma benn tur, mais ci kaw rek.
Ci kaw.
Aha.
Kon ci kaw daal tey doo tudd.
Waaw, duma tudd.
Ah, léegi lamb ji nga bëre daan, nan nga gisee situation lamb ji? Ndax gis nañ ni am na ay changement yu ci nekk, loolu nan nga ko gisee? Ndax changement yooyu bëri nga ci dem ci côté benn bouteille bi.
Non, man pour man ñoom liñ suñuy njiit lan nag. Waaw, mais pour man liñ jàpp ni mooy tax làmb teel a jeex, loolu day guddeel làmb. Parce que nit doo jël sa xaalis def ay voyage voyage, fay sa xaalis, ñu jox la ay butéel, nga dem ba war a bëre, ñun la benn butéel ngay dugal, doo fa dugal yére, doo dugal daal wala fu mu am. Loolu fan la am fan? Man bu nee ma doo dugal yére, doo dugal daal, li ma waroon sangoo ci géew bi, sama temps laay jël de, dama koy sangoo ci biti ba mu jeex, doo koy dugg. Léegi su boobaa temps bi ñu doon bañ am na, loolu day guddee làmb di.
Kon changement boobu yow tamit validé woo ko?
Non, validé wu ma ko de. Aha.
Ci côté VAR bi noo gisee?
Non, VAR lu yàgg, lu waroon yàgg am la, daa yéex a am sax nag, mais lu waroon yàgg am la. Parce que da ngay gis mbër bu préparé combat am ay at, ay ñu mat at wala ay weeri weer, ñëw daan, arbitre du ko gis. Léegi ñu daan ko, arbitre jox ko victoire. Léegi da si toppaat def recours, minimum dina xaar 2 ba 3 jours pour mën a xam moo daan, ndax jox nañ ko victoire wala joxuñu ko. Léegi nag ñu jox ko victoire ci biir géew bi moo gën. Waaw, mu ñëwee victoire am.
Démb nga doon bëre, mën nañu wax ne mbëru Géejawaay trois personnes ñoo ci doon bëre, xaw ma waa trois personnes lañ day ñoom ñoo daanu. Psychologiquement, Mathia Pereira daanu, Ndigal daanu, est-ce que amul dara lu mu yàq say combat?
Non, wax dëgg Yàlla metti woon na ma nag trop trop trop, metti woon na ma trop, mais bañ daanoo man dama ni lu mënti xew man damay daan, parce que ñun waruma génnee fii ak defet, parce que ñi ma àndal ñoom ñëpp daanu, man ma war ma ñëw daanu. Non non, man loolu moom mënul nekk. Waaw, noonu la demee.
Démb nga bëre benn jour boo xamante ni mën nañu wax ni c'est archivé. Ku Ku ci mel ni ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Eumeu Sène, tey nga bëre ci journée boobu noonu, ci côté bëre bi, ban yëg-yëg nga ci am le fait que ngay bëree noonu?
Waaw, plaisir de plaisir laa si yëg, parce que ñoom ay kii lañ quoi, ay légende lañ ci biir làmb. Boo demee ba bokk ak ñoom journée rek, waaw, dara la, waaw, dara la moom. Waaw, moo tax sant Yàlla rek la ñuy def.
Eumeu Sène ak Tapha Tine démb, nan nga gisee combat boobu?
Combat boobu, su ma nee la seetaanaguma ko, danga naa ma du dëgg. Seetaanaguma ko de, seetaanaguma ko de, wax dëgg.
Lac de Guiers ak Siteu war a bëre dimanche. Dégg nañ ko li fay mu ne moom mooy indi Siteu. Ba tey wax naa ko mu ne combat boo xamante ne ba tey jeexagul. Nan nga gisee combat boobu, Lac de Guiers ak Siteu?
Waaw, lu ma ciy gis lu dul ndamul Lac de Guiers, gisuma ci leneen de. Yàlla xam na ko. Di ñaanal Lac de Guiers, Yàlla may ko ndam bu sedd guy guy. Di ñaanal Alioune Sall, Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Lo Karim, maa ngi koy ñaanal ndam. Dugar Pël, maa ngi koy ñaanal ndam. Bébé Garga, maa ngi koy ñaanal ndam. Zal Kona, maa ngi koy ñaanal ndam. Bala 3, maa ngi koy ñaanal ndam. Képp ku nekk géej waaye am combat, Yàlla la borom bi may ndam. Ñi si amagul combat, Yàlla leen Yàlla may combat, may leen ndam ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di santaat suñu papa, suñu lépp, muy Papa Mama Fall, amuñu fayam, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant Jamil borom Nuuru laa, di sant suñu père Abdallah, moom mi ñu doon entraîné di teg ay coono. Di sant waa école de lutte Balla Gaye yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee rek damay juum. Di santaat Sadio bu baax a baax a baax. Di sant Kon Ndiak, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant Thierno Loum depuis États-Unis. Di sant Ndiaga Balla Gaye. Waaw, di sant képp ki nga xamante ni yaa ngi doon taxaw Thiatou Daouda Fall. Omar Pall, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, moog Libaasa, moog Ibaasa, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant suñu papa Mbës, di sant Wuri, di sant Bobo borom Kataba 1, xam nga, di sant Garga, di ko sant bu baax a baax a baax, Garga bu Sadio borom Gambia. Di sant Mara Oustaz Makumba borom Oustaz Ma Demba borom Crous bu Thiès, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama fans club bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant 53 ASC yi nekk biir Guédiawaye yëpp, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Waalo, waa Gambie, xam nga, maa leen sant bu baax a baax. Waa Casamance, di leen sant ak waa Guinée bu baax a baax. Di wax gars yi ñu jàppale ñu. Ah waaw, di leen tàllal loxo ñoom ñëpp, di leen wax ñu teg loxo képp kuy mbëru Guédiawaye, rawatina espoir yi nekk biir Guédiawaye. Di kontaan si yéen bu baax a baax.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.